Gannaaw bañ nuyoo mbokki àdduna wërngal këpp, mbokki diaspora sénégalaise, mbokki communauté sénégalaise bi yeewoo fii ci Amérique latine bi, Brésil, Argentine, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi leen nuyu, di leen ziare, di sàkku nag képp ku ñuy déglu na nga abonné ci seen YouTube bi di Diaspora TV, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo bu ñëw nga mën kaa am ci anam bi gën a gaaw, gën kaa wóor. Chronique gu tay bi nag dañ koy jëmale ci bilan mission passeport bu Amérique latine bi. Le 26 octobre ba le 9 novembre, mission bàyyeekoo na réewum Sénégal ñëw ci Amérique latine bi defaral mbokki Sénégal yi seen passeport. Ñàkkul ay faay nag, donte lépp réussir na. Faay yi ci am danañ ci ñëw ak avantage yi nga xamante ne bi gis nañ ko ci, ak doléance yi nga xamante ne bi day jaadu mu egg ci gouvernement réewum Sénégal. Faay bi njëkk nag ak erreur bi njëkk muy ñàkk apprécier monsieur Babacar Ba di consul honoraire bu São Paulo bi nekk fii ci réewum Brésil. En tant que citoyen sénégalais, man ku ma xam yàgg maa xam ci mbirum passeport. Depuis 2016 ba fii may wax ak yow, ñi ngi ci di missionné. Bokk nañ ci njëkk a def ay vidéo ci Amérique latine bi, adressé ko gouvernement réewum Sénégal. Un an mi ngi nii ñi ciy topp guddeeg bëccëg, rajo yi, télé yi, site internet yi, fu ne ñu dugg fa, dem bay accepter luñ mës a accepter, muy di la message nga ñuy lire doo ñu tontu, ñuy continuer. Kon amul dadul dëgg du yoon. Monsieur Babacar Ba, ma taxaw ne ko bëgg naa xam ñaata sénégalais moo déposé ci São Paulo. Mu ne ma loo koy doyee, fii amuñ luñ fiy communiquer, liñ doon communiquer yëpp communiquer nañ ko. Mu doon erreur bu mag en tant que kilifa def lu war a mat 36 ans ci dëkk bi, mën ñoo jur, amul droit di ñu tontu lu mel noonu. Même bu dul dara, ñun ay sénégalais lañ, am nañ droit laaj luñ bëgg a laaj ci consul honoraire bi, am nañ droit laaj dara ci ambassade bi. Chaque mercredi conseil des ministres, presse bi dañuy taxaw ci bunt bi, buñ paree lañ wax yépp ca biir, gars yi dañ koy jot. Non seulement taxawee naa fa taxawu groupe borom passeport, wala boog bokk ñi ci doon missionné ba mission bi ñëw fi. Kon am naa droit bàyyeekoo Rio de Janeiro dem São Paulo, jël sama hôtel, bokk ci comité bi liggéey ci mbir mi. 3 heures du matin maa ngi ci bunt bi, c'est 6 heures du matin lañ joxe woon te rendez-vous, 3 heures maa ngi taxaw. Liste bi njëkk a dressé maa ko dressé, mais am naa droit bu ma demee bay ñëw bay ñibbi ne kat lii xam naa ne après bëgg naa jot, mu tontu ma anam boobu. Dëddul dëgg du yoon en tant que kilifa di tontu baat yooyu. Dafa am ñaar yoo xamante ne bi nag maa ngi koy waxaat, muy nguur ak alal. Boo ko joxee ku ko àttanul rek wala ku mu xajul ci boppam mu def jéyee. Loolu lañ ci gis. Consul honoraire boobu noonu, ñun bokk nañ sax ñi njëkk a wax ne São Paulo dañ fa war a ubbiwaat consul général. Ginnaaw gi lañ ñëw ci consul honoraire. Te consul honoraire boobu noonu am na ñoo xamante ne buñ ci jotoo, buñ ci bëggoon du egg say loxo. Kon nag dadul dëgg du yoon nga nekk kilifa ci dëkk bi en tant que consul honoraire. Yonent bi sax bi ko Yàlla di ko yónni wala di ko wooteloo, def na ko ud'u ila sabili rabbika bil hikma, wooteel jëmale sa morom sa borom ànd ceeg sagesse. Kon nit lépp lu muy def rek te àndoo ceeg sagesse rek, mën nañ la la ngay def plus tard ay gàllankoor ak ay jafe-jafe ak ay erreur la lay jural. Kon monsieur Babacar Ba, na nga gën a defaraat sa taxawaay te xam ne da ngaa jiite benn communauté sénégalaise. Seen diggante nag jëflante yi ci am, il faut que ñu koy rafetal. Macha Allah, amuñ ci lu ñu metti, mais mënul woon ñàkk ñiy yëkkati kàddu yooyu jëmale ko ci. Ñi ñëw nag ci liñ jàppee, bon, mën nañ ko tuddee ay failles d'une part, d'autre part, macha Allah, mu di mission bi dugg réewum Brésil ba génn te demul état bii di Porto Alegre. Loolu erreur bu mag la ci programmation bi, donte mission bi réewum Brésil taxu kaa jóg, waaye diir gi ñu def Brasilia def ko São Paulo, waroon nañu cee privilégier waa Porto Alegre, parce que Porto Alegre kenn mënul tudd Brésil te doo tudd Porto Alegre.
État lay ci biir état yi, bokk ci état yi ëpp sénégalais, rawatina état yi ko wër yëpp dafa bari ay sénégalais. Kon tey jii diir gii ñu def Brasilia muy 4 jours xaw ma 5 jours, Brasilia benn fan sax buñ ko fa defoon mën nañ ne doy na, parce que li fay déposé bariwul. Au moins Porto Alegre ñi dem fa def fa benn 3 jours, def São Paulo 4 jours wala 3 jours aussi. Mais loolu erreur la, ñu dugg ci Amérique latine bi te demuñu Porto Alegre. Li ko sabab mag mooy mbokki sénégalais yi, am na ñoo xamante ne bii distance bi sori na sori goo xamante ne bii foo ko natt yéeme na. Am na ñoo xamante ne bii buñ calculer seen passe aller retour bëgg cee dagg seen quittance, presque dinañ jege 1000 réal ak yeneen façon yoo xamante ne mi ngi gàllankoor mbokki sénégalais yi. Kon tey jii ñi ngi lancé woon message: bu jamono neexee ba mission di fi ñëwaat, nañ fexe tout état bii di Porto Alegre mu fay dem, donte 2 fan da ciy baax. Teewul tamit mbokki sénégalais yi, liñ nan ndimbal na ca fekk loxol borom. Mission bi warul dugg ci réew mi ñëw ba São Paulo ak lu metti metti rek. Man jàpp naa ne lu metti metti, sénégalais bi aussi waroon naa bàyyi ay yitteem ñëw defar si, parce que passeport dafa doon loo xamante ni nekkul ñoom fu ñu riiree jóg. Gis nga li ci mbokk yi daj avant ñuy ñëw. Boo xoolee ci waa Japon yi nga xamante ne bi dañoo war a jënd quittance, exemple 50 000, joxe 100 000 ñoom rek ngir mission bi ñëw fa. Kon tey jii yii bu amatee, ñun mbokki sénégalais yi nañ fexe tout daal def loolu ñu naan ndimbal na ca fekk loxol borom. Xam naa dañuy jóge foofu dem Argentine. Macha Allah, mbindu ma jaar na fa yoon. Boo xoolee ay 20 personnes peut-être ñoo binduwul, waaye nag jafe-jafe yi ñuy dund aussi ci seen bindu dafa metti lool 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 lool. Kon ñi ngi lancé waat gouvernement réewum Sénégal, Argentine ñi leen di bàyyiwaat xel, bañ leen a saax-saaxee. Saax-saaxe bi mooy di leen jox distance bu gàtt ci diiru bindu. Au moins bu fekkee mënuñoo dem yeneen état yi, war nañ fa mën a toog 15 jours. Man gis-gis boobu laa am. Beneen bi mooy lu war a ëpp ay 1000 kilomètres nit ñi dañ koy daw foofu, ay Cordoba, yeneen état yi di ñëw Buenos Aires, yeneen état yi yoo xamante ne bi lu ëpp 1000 kilomètres. Kon tey jii ñi ngi ñaan gouvernement réewum Sénégal, njëkkee ko ci kilifa yi nekk fii ci réew mi, bu jamono neexee ba mission di ñëwaat, nañ fexe tout daal Argentine mu fay diire. Donte fii may wax ak yow nii, fii may wax ak yow, macha Allah, appréciation yi nag wala avantage yu demee noonu yi ñu ci gis, macha Allah, di delluwaat ci consul honoraire bu São Paulo, jéego yi ñu def waa consulat ba muy mission dugg fi Brésil taxawu ko woon a jóg, ñu fexe tout pour mu egsi ci São Paulo. Loolu macha Allah ñu ngi koy apprécier, rawatina organisation ba fa am gannaaw Argentine. Macha Allah, organisation bu am solo par rapport ak yi ñu daan gis bu njëkk, muy lan xuloo yeeg jaxasoo yeeg maa war a bindeeg yu demee noonu. Brésil Argentine, macha Allah, mission bi niñ ko organisé jàll na ci jàmm ak salaam sans am benn jafe-jafe. Fi ñu koy tëjee nag mooy doléance yi nga xamante ne bii ñu ngi koy adressé ambassade bu Sénégal di soxna Ndeye Tické Ndiaye Diop bi nekk fii ci Brésil. Bi ci njëkk mooy ñi ngi koy adressé aussi gouvernement Sénégal, ministère de l'Intérieur aussi, muy passeport yi. Gannaaw bañ ko defaree ba fii may wax ak yow dellu nañ réewum Sénégal, nuñ mën a def ci jàppale ñu pour mu ñëw balaa fin d'année bi. Loolu dafa doon loo xamante ne lu amal lu mbokki Sénégalais yi bëgg la. Ñaareel bi mooy président Macky Sall signé woon na ko, muy passeport yi dañ koy jëlee 5 ans yóbbu ko 10 ans. Ñi ngi ñaan bu loolu mënee nekk ci suñu mission bi jóge fi moo gën. Mission bi dellu Sénégal, ñi fexe tout pour passeport yi defal ñu ko mu nekk 10 ans, bu mënee nekk moo gën. Ñetteel bi mooy beneen mission boo xamante ne bi Brésil moo ko tax a jóg. Ñi ngi ñaan loolu ambassade bi mu dox ci ay jéego, ambassadrice bi, ba loolu am. Xam naa duñ guddal kàddu gi. Amidou Diakhaté la, Rio de Janeiro. Ñu ngi leen di jox cër, di leen jox seen wàccuwaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.